Murid gi ni sëñ bi nii, sëñ bi Baye Niass mi ngi dox de.
Umal islam bi yëpp di nuyu murid gi, di beral nuyoog siyaara sama sëriñ si Moussa Diop Kokki, sama kilifa. Yàlla xam na ni wor ma rek laa ko ëmbal moom, te loolu rek mën a nekk, mooy leneen mënta nekk. Waaye si Moussa nag dese naa mën a communiquer. Communication dañ koy jàng ni ñuy jàngee xeetu xam-xam yëpp. Si Moussa day waxtaanee maam Cheikh Anta borom Gaawaan, jox ko mu tàbbisi ci waxtaan yi, maa ngi mu participer, mun leen nañ waxtaanee maam Cheikh Anta en tant que aarif, waxtaanee mbirum dem diwaan ak yu ni mel. Ni murid gi moom ana gaa yi nekkoon njaareem moom daal soññee na. Xam nga si Moussa moom uslub bi muy waxee da ngay xam ni lu baax képp a ko ñor moom, loolu moom lu sa xel kii dana am. Waaye nag xam-xam bi ci dënn bi, baag ba muy yebal mu fay tànk di sotti, baag boobu léeg-léeg muy communication bi mooy mat di xool. Ndax am na ci wax biir waxtaan wi sax loo xam ni lu xaw a rajo la, ndax tey boo nee diw tudd kilifa goo xam ni nee nga am na murit gi nekk nii ak ñi ci mën a jël, waaye nga wax ni maa ngi jégalu sax baax a baax ngir ni mu ko waxee rek. Baye Niass de moom mu ngi dox moom, Baye Niass baa ngi dox, Baye Niass de am na. Maa ngi ñaan mboolem ku yaakaar picc mooma, ku fa yaakaar keppaaroo fa, loo bëgg ci Yàlla Yàlla na nga ko am. Amuñu benn jafe-jafe, ay mbokk lañu. Waaye ñaare sax soo xamul ni nga ciy waxee rek sax mën naa yéeme lool. Léegi si Moussa kon moom na murid yi nga xam si ñoom ñoo bëgg di dem diwaan ak yooyu, nañ dem ci Baye rek kon nan dem foofu ci Baye. Su ko defee man ñoom yëpp mën a am wusul doon wisaal, ndax yooyu question de soi rek la. Ay dem diwaan yi, dem malakoot, dem jabarut, dem sidratul muntaha, malawul aala, yooyu ci am na ñoo xam si Yàlla xam na ni Yàlla rek lañ bëgg ñoom, waaye nekkul ni la Yàllay joxe lañ bëgg. Maanaam Yàlla lañ bëgg, waaye du cadeau ya muy jox ko agsi ci moom moom lañ bëgg ñoom seen yoon niw ci. Murid yi itam da cee am ñoo xam ni ñoom ànd gi ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa moom Yàlla xam na ni daal bu doon kenn ku nekk ginnaaw kenn ku ne yow yaa moom sab xol, te itam féex nga, am na yoo xam ne moom laazim la ci yow, dafa war am yoo xam si moom tatawaa la ci yow rek, dañ koo sopp ci yow. Fi tollu àgg ci Yàlla du caagi ne farata la ci ñëpp àgg ba noppi. Sunu borom day àggale koo xam si sax góorgóorluwul, day yiir koo xam ne góorgóorlu na, bii mu koy def bi adlihi, bii mu koy def bi fadlihi. Moo tax ma daal communication bi moom di wax ak murid di leen soññ naan leen tarixa sàngam ñoom dañoo ñoom ña nga ca ña ngay dox, loola moom man gënaluma. Nit Yàlla yi moom mel nañu noo xam ne koo ci wax ci moom bu la neexee rek nga beral ko te xam ne daanaka xaw nañoo doy, kenn ku ci nekk suñu borom da ko defal loo xam ne doy na. Sëriñ Tuubaa itam murid yi moom dañoo jàpp ni lu Yàlla tegul ci loxoom ñoom soxlawuñu. Fi mu toll am na ñoo xam si dem diiwaan yi ak yooyu, bu dee dem feneen te tax ñu am ko ñoom du diiwaan dana leen ump. Bana xaar fa kasaf naa yow ma fa kasaf naa an ka xitaak fa basarkal yow ma xadit, ndax dem diiwaan ak ñëw soppiwul nit ki, nit rek lay doon ba léegi. Te dem fa rek tekkiwul ni itam yaa raw ñëpp wala yaa gën ñëpp wala yaa leen ëppale cër ci Yàlla. Sunu borom moom kenn ko ne mooy seet cër bi yàlla ci moom mu def ko. Kon daal man côté communication bi ak lu mel ne xaside yi nga xam ne moom taalibe yaa ngi buur jëm ci, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne xaside yi mënal na leen dara. Xasidati yar bi muridu tarbiya lijil jalaali wal muridu tarqiya, xasidati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Kon xaside yi murid yi seen roo ngi ci yaru. Am na ci ñoo xam si dañ daan jëfandikoo loo xam ne waruñu koo jëf, waaye biñ takku xaside yi wala ñu takkoog murid gi bàyyi na loo xam si bàyyi nañ ko xeeb ko léegi. Maanaam murid gi mu ngi dox, giñ ñaa ci Yàlla ne mu ngi dox. Waaw, am na nag yenn cër yoo xam ni dafa téyetoo nelaw nit ñi rek. Fi mu toll man bu ma ko doon seet ku mel ne man wala yooyu, man dem diwaan ak yooyu di ñëw ak yooyu, maanaam man sax fi nekk taalibe Sëriñ Tuubaa rek. Su ma nekkee taalibe Sëriñ Tuubaa bu wér nag ba noppi di dem ak a dikk nag baax na moom, waaye su ma demul itam nag baax na, ndax loolu question de choix la. Waaye ñaare boo doonee kilifa ci murit gi te yow ñaare saa boo waxee mu yëkkati dënn murit yi, Am na ñu gàtt xel nag ñoo xam ne ñi muy ku mu yëkkat sa dënn da ngaa doxul wala yooyu, bàyyi nañ bàyyi di kii cër yi moom. Am na ñoo xam sax suñu boobu dañu nëbb seen i cër, ñooy nit Yàlla la yoneen yu kawe sax, waaye duñ ko xam ñoom. Am na ñoo xam si itam dañ doon nëbbuli sax seen i cër ñoom, ndax wàllu nëbbu nii ak kii fal takunil a'maala lil uyuni qalilatan yaa qawmi kulla xiini walaazimu tawaaduan ma ixtiqaar nufusakum fi kulli leylin wa nahaar. Am na ñoo xam seen cër yi biir yi duñ ko yër nii, dañ koo siba yër ndax ragal a yàqule rek. Waaw, kon suñu soit tàggat nit ñi ak xemmem loolu leen suñu borom, loola moom lu am solo la, waaye xeetu wi ñu koy waxee xeet wi am na ci solo. Waaw, léegi nag suñu soit daal sàkkuteef li mooy yaanu yaanu mag, yaanu man, yaanu raw, waaye nag maanaam bul nu xeeb, bul xeeb fi mu toll nii. Maanaam murit gi itam da ngaa bokk ci ñi seddu ci cër yu rëy yi, waaye da ci am ñoo xam ne ay farid lañu rek, ñu ngi doog a sóobu. Ñooñu nag ku leen bëgg a dimbali, jàppal ci lii, jàppal ci xaside yi, jàppal ci alxuraan ak yooyu, ak laaj ko itam ba xam bëgg na yenn cër yi am déet, ndax du ci àgg ne ñëpp bëgg ni ma ko waxee nii, dem ay diiwaan ak dem aras ak xam kumpa yeeg yooyu, ndax loolu du soppi nit ki, du ko def maanaam mu doon keneen ku dul nit. Nit lay doon, nit lay doon koo xam si masiya lay doon, xëy na day doon koo xam si dafa am ay may. Waaye day am ñoo xam ne ñoom nekk gi nekk taalibe Sëriñ Tuubaa di am murid dong, ñoom dong rek mu wóor ni ñoom am murid lan, ñoom day na sëkk, mooy mu wóor leen ni bëgg nañ Yàlla. Fi ne ma wax ji lu ci wëdd kii nii ku néew doole la ak yooyu, waaye Yàlla xam ne bëgg naa Yàlla, Yàlla moom bëgg naa ko te bëgg naa sëñ bi fi mu ne man. Waaw, Sëriñ Tuubaa bëgg naa ko lool. Su ma sañoon li am liñ ni yomal xiyaam, kenn ku nekk li nga jot a liggéeyal sunu borom, jaamu ko Yàlla ci ak leer, dañ la koy defal benn ci say baaraam nga jàkkaarloog moom nii di ko xool. Am ci kilifa yi koo xam ne dafa wax ne moom bu yomal xiyaamee nañ ma ko defal ci baaraamu yonent bi, man sama bas nañ ko boole bu yonent bi. Wajal xilaadata jiidi fii asaabii man ilayhi anzalta ayatil karimaati. Yaakaar naa Sidi Hadji Malick moo ko waxoon. Nga xam ne kenn ku nekk sa soir rek am na ñoo xam si fii ñoom yomal xiyaam nit di dem diwaan ak yooyu yëpp kii na, waaye ne woon sëñ bi nangul na seenu taalibe. Am ci ñoo xam ne moom fi mu ne ñoom lu Cheikh Ibra am rek doy na sëkk. Am ñoo xam ne kenn ku nekk la Sëñ Tuubaa booleel. Léegi nag wàllu sóobu ak àgg wala yooyu du caagi ne moo jeexal may ak yooyu, ndax boo jàngee jaameo karaamati awliyaa yi wàllu yu def na lu ne, waaye boo xoolee Sëñ Tuubaa moom ni mu indee njariñ li ci Yàlla, moom itam lu yaatu la lu ñëpp mën a jot. Fi mu toll Sëñ Tuubaa moom daa mel ne ñi ut si woon ñëpp a jot, mboolem koo xam ne na sàkku nga na nga war a sàkkoo rek jot nga. Te itam dafa mel ne jeexul, maanaam Yàlla jeexul ci murit gi. Waaw, xëy na nag soññee ñu koy waxtaanee ak di soññee ngir nit ñi di sóobu gën a wan ginnaaw àddina, xab sa bakkan, tënk bakkan, tënk cër yi ci li ci jaamu Yàlla ak xalaat sunu borom ak góorgóorlu, loola moom soññee ci war na. Waaye du xaw a doon loo xam ne ci biir wax ji dañ ciy mel lu dégg fenqale waa diw de moom am na moom, ah suñ mbokk kii de moom ña nga ca moom, suñ mbokk kii moom ña ngay dox moom, waaye murit gi moom anamu kiimaan la, kiimaan dëgg la Sëñ Moussa, kenn mos koo gis. Léegi yow ñi bëgg a dem diwaan ñëpp rek, bu dee tegtal leen fi ñu war a dem, bu dee dañoo war a dem ci Baay radiyallahu taala anhu, Alaaji Ibrahima borom xayi maanan li kulli xatmin wa katmin. Ah, nu dem foofu, ñi nga xam si yaakaar nañ koy jëli ji fee Canaba, nañ dem jëli ko foofu, mooy ñi bëgg a dem diwaan ak yooyu. Képp koo xam si nag doon taalibe Sëñ Tuubaa rek, xëy na moom doon ab murit bu dëggal, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, moom looloo ko ñor, ah moom tam mu ne fi rek. Waaw, kon nag man jàpp naa ne Sëñ Moussa ni nga nekkee nii ci biir murit ki nga xam ne yow murit fiir nga, nangu woo génn ba noppi di joxeñ keneen, dañuy cax rek, dañuy bëgg a cax rek, waaye yow murit gee la dàqal, ndax yeneen tariixa yi fi nekk yëpp gis nga leen, waaye yow yaa ngi ci biir murit gi, nangu woo dem, nangu woo buuse yootaa. Kon Jóob sax nga yow xam naa ni da nga bëgg a sawarloo rek, waaye xam nga ni murit gi tànneefu na, murit gi lépp a ngi ci. Léegi nag jamono moo doxee noo xam ni jotu dem diwaan ak yooyu ñu si bëri dañ koo amul rek, waaye kii ko moo leen ko tee xam sax jot gee fi nekkul, ndax jamono moo yaatuwul. Léegi nag ñoo mu jàpp ci xaside yi rek toog.